Ku ñàkk gën a am.
Sama gox.
Li ma neex ak li ma naqari na may dundee ca diwaan ba.
Asalaamaaleykum mbokki xarit ci ñu seetaan, dalati leen ak jàmm ci seen émission Sama Gox Mon Quartier. Sama Gox nag tey jii moo di axe rond point Sédima jëm rond point Kër Ndiaye Lo. Mu nekk nag ak axe boo xamante ni lu toll ci 20 village, 20 cité ñu ngi fi wala quartier. Mu nekk nag jafe-jafe yoo xam ni itam askan wi ñu ngi ko fi jànkonteel, waral nag ñu ñëw fi xool naka la fi askan wi toogee, lan moo leen fi neex, lan moo leen fi naqari, lépp di leen leer ci biir seen émission Sama Gox Mon Quartier ci axe rond point Sédima jëm rond point Kër Ndiaye Lo.
Sama gox. Sama gox.
Sama gox.
Sama gox. Sama gox. Sama gox.
Sama gox.
Sama gox.
Mon quartier.
Ku xam gën di xam.
Sama gox.
Sama gox, mon quartier. Sama gox.
Sama gox. Ku ñàkk gën a am.
Sama gox.
Li ma neex ak li ma naqari na may dundee ca diwaan ba.
Mbariya mbariyango, mbariya mbariyango goyte. Mbariya mbariyango, mbariya mbariyango goyte. Vagalam vagalo du jour au lendemain, noonu lay waye, noonu lay waye, noonu lay waye, waaw géej, waaw waaw waaw. Mbariya mbariya.
Fii actuellement moo tudd Kër Jaraaf 1. Waaw, collectif bi moo symboliser les 20 quartiers de l'axe Sédima ba fii ci sortie 10 bi, rond point Kër Ndiaye Lo bi. Ci 20 quartiers yi am na coopérative, am na yoo xam ne c'est l'État par le biais des communes ñoo leen ko jox. Parce que si je prends l'exemple de Kër Jaraaf fii, il y a deux lotissements et ces deux lotissements là ñu ko def, mairie bi moo ko def, mooy ce qu'on appelle à son temps les lotissements de Mbaye Jacques Diop. Fii série D bi moo fi nekkee. Beneen lotissement bi tudd Kër Jaraaf, ñu fusionné ko mu nekk dans un même site, ñu tudd ko Kër Jaraaf 1. Loolu moo indi turu Kër Jaraaf 1, moo symboliser série D bi bu Mbaye Jacques Diop bi ak lotissement Kër Jaraaf bi.
Axe rond point Sédima rond point Kër Ndiaye Lo nag doon na bërëb bu ëmb 20 quartier yoo xamante ni ñi ngi ci diggante commune yu Rufisque Nord, Rufisque Ouest ak Sangalkam. Waaye seen jafe-jafe bi gën a tar tey bokk na ci yoon woo xam ne mi ngi toll ci 4 kilomètres, jaar fa metti loolu.
On est enclavé, amuñu tali. Actuellement pour nga génn fii war nga dugg fi problème la. Du la dalee rond point Kër Ndiaye Lo ba rond point Sédima, diggante bi c'est environ quelque chose comme 4 kilomètres. Kooku defar ko yomb na, deux fois deux voies électrifié ko. Depuis 2003 ba heure bii ñun ñu ngi fi ñëw en 2010 2013, boobu ba léegi on souffre. Pour xale jàngi école problème la, amuñu moyen de transport. Guddi bu fi nit feebaree, il faut ñu yor sa dëkkandoo pour mu déplacer yóbbu la. Nawet moom kenn waxatu ko.
Ñun fi lañ jógee HLM fii, boo génnee péage bi am tali am lépp. Mais tey boo demee foofu guddee fa 22 heures, boo loué taxi naka ginnaaw central laa yem, dala naan non non, boo ma fayoon 5000 du ma la yóbbu. 5000 boo ma ko joxoon sax mënu ma dem foofu parce que amu leen yoon. Mais loolu mënuñu ko bañ, dañ koy nangu. Amuñu yoon, amuñu yoon, dañ koy nangu. Dafa difficile fu mu toll nii génn dem pour guddee ñëw sax da ngay daw balaa timis nga bëgg a daw ñëw sa kër, parce que bu demee ba au delà de 20 heures, 21 heures, dootoo amati lu la dugal fii, te c'est pas normal. Yoon bi aussi buñ ko defaroon dinañu arranger trop, ndax tali péage bi moo fi ne, à part péage bi yoon bi moo fi ne. Buñ ñu ko defaloon dinañu arranger lool lool lool.
Tali bi tamit waxi noppi, dañuy sëkk di sëkk pour oto yi mën fee jàll. Amuñu transport tamit amuñu ko, muy ay bus yu nga xamante ne mooy dem di dikk, amuñu ko. Loolu tamit bëgg nañ état dimbali ñu si, parce que lu ñàkk sa cité bi dafa bari.
Amuñu yoon, ñàkk de manque de yoon boobu lan moo ko andi? Manque de canalisation. Ku ne taw wax ndox, ndoxu taw si suñu borom la jóge. Loolu c'est des phénomènes naturels, kenn mënu ko éviter, mais mën nañu def ba du lor kenn. Te niñ koy defee mooy def ay canalisation.
Te nit ki doo ne da ngay créer say cité, jaay say terrain, nit ñi ñëw dëkk si te du ñu am ay canalisation, c'est impossible. Loolu c'est intolérable. Te ren ji, macha Allah, li ñu dund si cité yi, si cité environnant yi, kenn mënu ko nettali. C'est très dur. Moo xam nga am oto, moo xam oto amoo oto, dafa metti. Suñu yaay yi, suñu brave femme yi nga xamante ni dañuy dëkk ci cité bi di xëy di liggéeyi, mën nañu yeewu 5 heures du matin balaa ñuy egg seen bërëbu liggéeyukaay wala balaa ñuy egg marché ba nga xamante ni fa la ñuy jëndee lu ñuy jaayaatee, 9 heures dina jot wala 10 heures. Ñi ngi dëkkee stress, ñi ngi sonn, jooytu nañ ko fu nekk. École bi nga xamante ni moo nekk ci biir cité bi, mënuma imaginer yow école bu nekk ci biir cité bi, élèves yi di dugg à 8h30, parce que ndax lan? Car bi leen di andi amul yoon bu mu jaar, te loolu c'est intolérable. Li ñu manqué mooy yoon, te yoon yooyu pour ñu am ko, foog ñu defal ñu canalisation, canalisation yoo xamante ne ndoxu taw bu ñëwee fa lay jaar, kenn du am problème, Masamba du am problème, Mademba du am problème.
4 kilomètres de route, te 4 kilomètres de route jafewul defar ci état. 4 kilomètres de route jafewul lijjanti ci état. État lijjanti ne lu ëpp loolu. 4 kilomètres de route yi daf ñuy coûter 50 kilomètres de route, parce que jógee Dakar ñëw rond point Sédima, tu fais 10 minutes, 20 minutes, mais à partir de rond point Sédima pour ñëw rond point Kër Ndiaye Lo, tu fais 1 heure 20 minutes. Yéen mën ngeen témoigner loolu, parce que sànq bi ma leen di jël si rond point Sédima, daj ngeen lu mburu dajul si taal bi ak seen oto yi. Donc yoon bi métti na trop.
Bu fekkente ne yoon bi ngay jaar dafa am problème, doo mën dugg, doo mën génn, parce que ñun dañu am accès difficile pour génn ci cité bi wala pour dugg ci biir cité bi. Dafa metti. Nit ñi ay charrette la ñuy yéeg, charrette la nit ñi di yéeg. Moo xam nga yor oto wala nga yoroo oto, da ngay garer sa oto, nga jël charrette pour nga xëy dema mën a dem liggéeyi wala nga wàcc mën a dugg sa biir kër. Boo wàccee yenn heures yi, ay 22 heures, 23 heures ngay àgg sa biir kër, parce que doo xam fooy jaar. Amoo oto, yoon yi baaxul, oto boo arrêté daf lay taxé lu cher. Si tu n'as pas les moyens, naka ngay def? Da ngay toog nga dox wala nga jël charrette bi. Nit ñi dañu sonn te jooytu nañ ko fu nekk, fu nekk la ko nit ñi di jooytoo. Te je pense que autorités yi war nañu mën a jàppale quand même, parce que on est à Dakar, on est au Sénégal, on est à Dakar, capitalu Sénégal la ñu nekk, nekk ñu feneen fu dul Dakar. Nit ñi, je pense que waroon nañu mën a dund leneen lu dul tollu fii di yéeg ay charrette. Instant bi ñi nga xamante ni suñu mbokk yi jëfandikoo charrette, dañ koy yóbbu ci tool yi wala di ko yóbbu ci luuma yi di ko liggéeyee, mais jëluñu ko comme moyen de transport nit ñi di ci yéeg. Loolu nit ñi dépassé nañ ko.
La commune de Rufisque Nord, ñetti quartiers yi boo jëlee Jaraaf 1, Jaraaf Nord ak Salama, dafa bokkoon ci commune de Rufisque Nord, mu nekkoon benn pàcc. Mais Yàlla bi mu dogalee, état du Sénégal moom bëgg-bëgg def autoroute, dafa ñëw xar commune bi, def ko ñaar, bàyyi benn pàcc bi benn côté, benn pàcc bi mu bàyyi ko benn côté. Loolu aussi bi mu ko defee, problème population dañu amoon problème accès si seen ay kër, même infrastructure yi nga xam ne ñun dañ ko amoon tabax ko ci commune bi, lu mel ni école. Autoroute bi mu ñëw da ko xar, population dañuy jéggi pour ñëw ci école bi. Ñenn ñi aussi bu ñu soxlaa poste de santé, dañuy jéggi dem ci infrastructure sanitaire yi. Loolu aussi moom moo indi jafe-jafe yi ñu am fii ci dëkk bi wala ci wàllum yoon, parce que naturellement autoroute à péage bi mu ñëwee, waroon nañ mën jox possibilité population yi nga xam ni ñoom amuñu possibilité jël autoroute bi, ñu mën di am fu ñu jaar.
Autoroute à péage bi itam jural leen ni jafe-jafe bu ñu bëggee ñibbi seeni kër, ne dañuy xel di fay ñaari yoon 400, te itam dina leen jëlal 2 heures de temps, muy jafe-jafe ci ñoom.
Autoroute à péage bi tey jii, boo génnee fii dem à l'intérieur du pays, booy dellu si munoo ñëw rek dugg dem sa kër. Tu es obligé nga dem fay 400 francs wiiri ba Kër Ndiaye ba rond-point Sédima, ñëw fayaat 400 francs pour mun a ñëw sa kër. Kooku yaakaar naa ne c'est inadmissible, c'est pas normal, c'est de l'arnaque. Gis naa nag ñu ngi def benn solution naan dañuy yokk fële péage bi, gare bi. Ça, c'est pas la solution. La solution, c'est une sortie. Nañ ñu génne benn sortie 10. Boo jógee à l'intérieur du pays, doo fay 400 francs, da ngay génn nga dem Kër Ndiaye Lo wala zone Sangalkam. Actuellement, tout Dakar réside dans cette zone.
Donc boo jógee intérieur du pays pour nga dugg fi, il faut nga fay 400 francs, fayaat 400 francs, te tu vas perdre au moins 2 heures de temps. Ce calvaire là, on le vit tout le temps et ça, c'est pas normal. Il faut que autorité dëkk bi jël seen responsabilité, parce que ñun aussi, on est civilisé, on essaie de se faire comprendre, de se faire entendre, mais mënoon nañ def comme ñeneen ñi. Mais on est assez responsable ba ñu ngi jaar fi ñu war a jaar yëpp. Nañu dimbali nag. Eiffage lu mu def du dëgg, du yoon. On va le dénoncer. On pouvait faire comme les autres, dem ci autoroute à péage, barrer ko, indi ay coow, mais on ne le fait pas. On est des responsables, ay magum jëmale, ay chefs de famille lañu. On a investi des millions sur nos maisons, yaa ngi dégg. Donc état daf ñu accompagner. Mairie moom waxatuma leen, parce que on les voit même pas.
Ñun ñi nga xam ne dañoo dëkk fii, bu ñu jógee Diamniadio, dañu obligé fay 400, génn fayat 400 pour génn mën a jël pont Kër Ndiaye pour mën a dugg suñu kër. Loolu c'est fait sciemment, ñoo ko tey, ñoo ko tey. Bu ñu defaree également péage ba pare, bàyyi yoon bii mu mel nii, nga xam ne ça leur coûte rien du tout, c'est 4 kilomètres de route, ñu mën ko defar, bitumé ko, nit ñi di fa jaar. C'est-à-dire obliger les gens ñi nga xam ne yoon bu yàqu, ñu leen obligé ñu continuer péage bi, génn fay 400 pour mën a wiiri ñëw seen kër. Loolu lu ñu tay la, c'est fait sciemment. Donc c'est les populations, en fait, c'est aux populations de prendre leurs responsabilités. Ñoom ñoo war a jël seen ay responsabilités, parce que am na loo xam ne c'est pas les pouvoirs publics, c'est pas le maire, c'est pas la collectivité territoriale, c'est les populations. Mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam.
Leneen loo xam ne ñu ngi koy ñaawlu nag ci 4 kilomètres yooyu moo di ab occupation anarchique boo xamante ni nemmeeku nañ ko fa, ndaxte ale boobu nu neex waay tegee fa sam njaay.
L'occupation anarchique sur cette voie-là, le 30 mètres, on a vu déjà benn entreprise bu fi nekk, il a investi des milliards pour mettre un hangar, commander du riz de l'extérieur, bu ñëwee fi mu yóbbu ko dans la sous-région. Alors nanguwul sax jënd parking pour sécuriser les gros porteurs. Ci diggu tali bi la ñuy taxaw, da ngay wàcc, ñu la jaay indiscipline. Gars yi ci diggu tali bi, oto du am fu mu jaar. Tu es obligé parfois nga woo xale yi, ñu xaw leen menacé, ñu mën a ubbi pour ngeen jàll. Alors que le gars, il doit, dafa war a def fa benn parking, def fa ay toilettes, def fa lépp, sécuriser ko, bàyyi suñu mbedd.
Occupation anarchique bi, mën nañ si wax lu bëri, parce que boo xoolee, ay étrangers rek ñoo fi nekk, ñoo xam ne nii, ngeen baal ma, duñ ay Sénégalais. Ñoom ñooy ñëw def fi seen ay baraques, ñoom ñooy ñëw def fi seen ay pàkku këriñ, ñoom ñooy ñëw di fi def ay briques, di jaay ay mool, di sotti suuf nu mu leen neexee. Bu ñu jógee si loolu, ñu ñëw si ñetti carrière bi nga xam ne nii mi ngi si biir 4 kilomètres yi. Dem nañu DSCOS, mu jox leen ay sommation, ça fait 6 mois. Ay carrière béton, suuf, grain de riz. Ñooñu dafa mel ni faalewuñu état, ñooñu dafa mel ni faalewuñu autorités yi fi nekk. Ah, may xamal autorité fi nekk nag, loolu seen faiblesse la, parce que am ngeen autonomie, am ngeen prérogative yi nga xam ne nii lu neexul population bi, bu ñu ñëwee jooytoo ko si yéen, war ngeen koo saafara à 100 %.
Fii y a beaucoup d'anarchie. Fii dafa waroon rafet, même bu amulee aménagement, dafa waroon dégager. Xale yi mën nañ fi footballer, xale yi mën nañ fowee, lu ñu fi mën a def dafa bari, parce que y a de l'espace. Mais nit ñi, ku mooy li ñu wax rek, ku jóg rek ñëw samp sa cantine, ku jóg rek ñëw def sa carrière, ku jóg rek ñëw jal sa jalu suuf, ku jóg rek ñëw teg say briques. Loolu dafa war a jeex. Te loolu, avec les populations, incha Allahu rabbi, dañ ko jéem a jeexal le plus rapidement possible, incha Allahu rabbi.
Yoon wa metti kon, lii di mbënd mi ñëw dalaat ci seen kaw, tax nag muy mbir moo xamante ne jaxase na seen dëkkuwaay ba ñuy xamle sax ne ndox yi ñoom ñoo koy yóbbul seen bopp. Rax ci dolli, dañuy gis ay produits chimiques yu ciy jaxasoo.
Centrale bi daf ñuy causer problème bu bëri. Ndox mi, ndoxu taw, ñun ren jii li ma gis fii si ndoxu taw, mosuma ko gis si àdduna, ndax centrale bi mooy génne ay ndox, mooy génne ay ndox, te du ndox rek léegi, dootu sax ndox naturel. Am na produit chimique bu ciy boolewaale boo xam ne suñu doom yëpp feebar, suñuy doom yëpp kenn wérul. Boo demee si ginnaaw centrale bi, dafa daka def sax yoon. Ñun dem nañ ba di ko fatta fatta, mais am na foo xam ne mënuñu fa am accès pour fatta ka, c'est parce que dafa am ay ñax, wóorul ak jaan yeeg yooyu. Ñuy ñaan ndimbal, ñuy ñaan ndimbal, état Sénégal na gersuwaat fii nii.
Benn yoon lañ fa am, moo fi desservir tous les 20 quartiers. Beneen problème mooy problème inondation. Cette année, on a souffert. Soo n'était pas bu ne woon li mairie Kon tey du ngeen toog fi ngeen toog.
Ba mu tawee ba léegi métti na su ñun ñëpp jigéen ñi. Inondation yi métti na trop. Man mi nga xamante ni jigéen laa fa nekk fa tamit ak ay samay yaay, ñu ngi nii si ginnaaw toog. Dama mujj di obligé di dugg si kër yi di cotiser, ñu may jox may jënd gasoil. Góor ñu fa nekk tamit, waa collectif fa nekk tamit jox ma moto pompe may vider ndox mi. Chaque jour dinaa dugal gasoil 20 000 francs, mais loolu lépp si ndimbalu waa gox ba la, waa Cité Sir 1 si seen ndimbal la. Ndox mi tamit sonal nañu trop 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 trop, kuñ si dimbali ñu jël. Parce que ndox mi bu xasee taw rek dèjà ay sareet la ñuy jël pour dugg si dëkk bi, parce que benn kalandoo dootul daw.
Ndox yi ngeen am yëpp yi des fii, c'est parce que y a deux voies d'eau yoo xam ne péage bi moom la fi créé. Avant péage bi, commune Rufisque Nord mosul am problème mu ndox, parce que ndox yi bu ñëwee daan jaar nii jaar génn dem. Mais dañu ñu créé ñaari voies d'eau, ñaari dalo. Benn bi moo nekk fii sant Yàlla ko fii côté Darou Rahman, benn bi nekk fële ci sortie 10 bi mooy bassin ba. Ndox yooyu yiy jóge ci àll bi yëpp fa lay jaar pour dugg ci commune de Rufisque Nord. Kër yi am ndox yëpp foofu la ndox mi di jóge. Boobu ba léegi ñu leen topp pour ñu defaral ñu le canal Darou Rahman, ñu koy ñuy tendefal ñuy parce que réglé nañ seen problème. Population bi ñu taxawee ni ndox mi dootu fi jaar, si lañ ñëw rafistolé def fa benn bassin.
Ndox mu bon sonal leen, waaye ndox mu sell itam doon seeni jafe-jafe, ndaxte kat ay robinet amuñu ko fa, dañuy xel di root ci teen yi mbaa ñu jënd barigo 700 francs.
Sañu ma génn sama kër fu mu toll nii te demuma rooti ji, te booy rooti ji mbaam ngay takk, mbaam bi mën nga xëy mu fàq dem, nga koy wëri ji ba gis ko. Sinon sa kër du ñu taal añ, du ñu taal dara. Ndox bi daal mooy suñu problème fii. Problème bu gën a mag ndox la.
Un problème d'eau am na kër yu fi nekk dañu am problème ndox, les gens souffrent. Am ñu fa xam depuis comme sama voisin bi, depuis bientôt 10 ans il est là, bu mu amee ndox léegi matul un an. Am na ñoo xam ne sont dans l'environnement là, ñoom ñëpp ci mu këram la ñuy rootee. Et je pense que ne vraiment avec ce 21e siècle loolu nañu dépassé yooyu. Oui, si, on a fait, xam nga, à chaque fois on fait des démarches, mais finalement da ngay naan est-ce que dinañ ñëw wala du ñëw.
Vraiment li ñuy dund fii dafa metti trop. Depuis 10 ans lañ fi nekk amuñu ndox. Mbaam la ñuy jël, mbaam bi des fois mu rëcc, des fois nga mënoo chaque jour nag, chaque jour ngay root ay 3 bërigo, bërigo 700. Fan la budget boobu fu ñu koy jëlee ak dëkk bi ni mu méttee nii? Fan lañ koy jëlee? Fan dañuy préférer am mbaam ak sareetu mbaam, yore suñuy doom ne leen dem leen rooti ji. Fii la ñuy rootee robinet bi pour jëlee ko fële pour yóbbu ko ginnaaw centrale bi. C'est pas du tout normal.
Programme bi ñu am ren jii rek dina impacter 60 familles. Ñu ngi ko commencé Darou Rahman centre ak Diorgo Montagne. Donc ça va impacter 60 personnes, 60 familles yoo xam ni ren jii dinañ fexe bañ am ndox. Déwén aussi on va faire la même chose, ainsi de suite jusqu'aux 5 ans, jusqu'à la fin des 5 ans. On espère à la fin des 5 ans on va impacter davantage les populations pour leur permettre ñu am ndox mu sell mu ñu naan. Parce que ça également c'est un problème. Au 21e siècle, dans Dakar, à 26 kilomètres de la capitale, que les populations se trouvent dans des difficultés à avoir de l'eau potable.
Loolu yëpp nag dina saxal seen wér-gi-yaram, yaram yoo xam ne saa su sutantee ñu am ay jafe-jafe, ndaxte amuñu fa bërëbu fajukaay, rax ci dolli pharmacie amu fa. Góor gi moom di ñu xamal sax ne soxnaam ci mbedd mi la mujjee am doom, muy lu mu dootul fàtte.
Yoon yi dara baaxu ci, yoon yi amul benn yoon boo xam ne rek baax na fii. Am na ko doon wax léegi maternité ak jigéen ju ëmb bay wasin. Bon, man dama ko dund. Ah, li may wax nii dama ko dundal ak sama soxna. Man sama soxna ëmb na fii bay matu 3 heures, 4 heures du matin ba 7 heures, aw ma lu ko génne, mënatu ko dékku. Ku xam mat, xam mat nu mu méttee. Man jour boobu laa mës a yéemu sama àdduna, ndax dama ko dund. Muy xaar di xaar, ma oo oto, oto bi mënut a ñëw ndax yoon bi baaxul, mënul ñëw, mënul ñëw ba 7 heures si 7 heures le matin mu fexee génn, mais dox 3 pas 4 mënatul dem. Ci mbedd mi, centrale bi, ginnaaw centrale bi, ci mbedd mi la amee doom. Barki Seydina Mohamed.
Mbariya mbariyango mbariya mbariyango goyte.
Du ma ko fàtte mukk, du ma ko fàtte mukk, laa yow mi diini, du ma ko fàtte. Moo tax sunu yaay dañ leen war sant bu baax, ndax loolu mu dund soxna si ba léegi mi ngi sama biir xol ba léegi. Góom boo xam ne daña gul mukk mooy sama taaw bi ma mujjee am ba léegi. Tey jii nii si mbedd laa xam ni la wasine, mu doon lu metti loo xamante ni mënu mu ko sax expliquer. Ñu dund lu metti fii. Léegi man damay laajte gouvernement Sénégal, donc émergence bi ñuy wax, ana émergence bi? Maanaam bu ñu demee ba ñun ñi dëkk fii Mënuñu am accessible pour maanaam hôpitaux wala poste de santé wala lu ñu war a mën a dimbali suñuy soxna ñun, ndax ñun dañuy xëy dem uti ji. Mais jour boobu laa gën a yéemu état Sénégal anamu.
C'est très touchant puisqu'on est en octobre rose. Ku ne octobre rose xalaat jigéen, te suñu frère bi fi jóge sànq, li mu wax dafa daw yaram. Loolu rek déjà firnde la, day wane difficulté yi nga xamante ne ni moom la ñuy dund ci biir cité yi. C'est très dur, dafa metti. Buñ ko doon wax fii ba suba du jeex du xaaj. Loolu li waa ji dund, ku ci nekk war nga cee mën a gis sa bopp. Moo xam nga am oto, moo xam nga ñàkk oto, moo xam nga am moyen, moo xam nga ñàkk moyen.
Amuñu poste de santé parce que su fekkee ñëpp am nañ moyen de clinique, du ñëpp a ko am. Tey ji ku mat daban guddi da ngay daw ba géej wala nga dem si clinique yi, te géej sori nañu. Benn, amuñu école publique, da ngay dem ba Tëngéej, hôpital géej, pour mën fa accoucher, école géej pour nga dem foofu.
Tey bu jigéen matoo, yow da ngay yéemu, ndax koo gis mu ëmb ba diis rek, yow sa xol dafa commencé jax-jaxal, ndax kii xaw ma ban heure la koy yee, xamoo guddi la, xamoo bëccëg la, xamoo ban waxtu. Ndax bu dee tey yëngal na ko, bu dee bëccëg la sax xaj na di nga mën a jéggi péage bi dugg Daaru Rahman jël oto, mais sa poche du ko fekkee, ndax oto yi moom bu ñu gisee jigéen juy matu rek dañuy foog ne tey am nañ kaañ. Yërmande moom jeex na fa. Bu dee guddi la, yaa ngi xalaat fan ngay jëlee oto bu la génnee pour dem mbeddum Sangalkam bi, mën a wiir yi dem Youssou Mbargane wala hôpital gi. Kon xam nga loolu metti na. Xëy na rek fu mu xaw a tane mooy alhamdulilah rabil alamin, ñu sant maire commune Rufisque Nord bi, ndax dimanche passé rek la doon def fi pose première pierre maternité bu Daaru Rahman bi, boo xamante ne au moins jege nañu, ndax dañuy wàcce pont rek dugg ci maternité bi.
Ñu koy dundee dafa metti parce que déjà ku feebar foofu amoo foo jëm, foog nga dem hôpital géej wala nga dem si kër sœur yi, parce que sa tension tam bu la daanelee foog nga dem si pharmacie yi pour ñu contrôler sa tension. Soit bu dul loolu yaa ngi dem clinique. Comme li ma la wax rek, mooy de clinique du ñëpp a ko am. Suñ fa buñ ñu mën a dimbali, état bi Macky Sall suñu mën a dimbali benn poste de santé tegal ñu ko foofu ak fuñ ko mën a teg baax na. Bu boobaa ñun jigéen ñi suñu feebaree mën faa daw, bu suñu doomi feebaree mën faa daw.
Autorités yi nañ ñu jàppale, nañ ñu gestu, parce que bu fi élection ñëwee, ku nekk da ngay jël sa oto ñëw di def la ronde des quartiers. Fu nekk nga ne da nga fay wut ku lay jàppale, ku lay voteel, ngay sànni nit ñi des enveloppes de 50 000 ou de 100 000 francs. Am na lu ko gën, nañ ñu defaral suñu infrastructure. Tali la ñu soxla, tali la ñu soxla, te doo ne tali te waxoo poste de santé, parce que ñun dañu dëkk ak suñuy yaay, dëkk ak suñuy papa, ñu nekk ay mag macha Allah, te ku ne mag wax problème de santé. Diabète a ngi fi, tension ngi fi. Mën nga tëdd ak sa yaay wala sa papa ba yenn heures yi tension daaneel ko wala suukaram yéeg, fan ngay jaar pour yóbbu ko hôpital? Suñuy doom la ñuy nekkal. Mën nga xëy sa doom yaramam tàng wala nga fanaan ak moom yaramam tàng, fan ngay jaar pour yóbbu ko hôpital? C'est dur, dafa metti. Nañ ñu jàppale collectivité des cités, macha Allah, chapeau à eux, ñi ngi def lu ñu mën.
Amuñu pharmacie, foog ñu jéggi pont, jéggi péage bi dem pour mën a dem sa pharmacie pour mën a jëndi garab. Loolu tamit amuñu ko. Ku ñu si dimbali ñu jël. Waaw, problème boobu daal lañ amal, ñi ñaan état nag mu taxawuñu nag. Waaw, parce que boo xoolee Sire dafa rëy. Sire moo 25 cités yi fi nekk yëpp, 26 cités lañ wax yi fi nekk yëpp, Sire moo leen jur. Kon Sire amul dara.
May rappeler également que ni diggante Kër Ndiaye Lo, rond point Kër Ndiaye Lo ak rond point Sédima, hôpital bi fi gën a jige c'est 4 kilomètres. C'est malheureux, c'est Youssou Mbargane la, c'est 4 kilomètres de la population. Rond point Kër Ndiaye Lo Sédima, c'est 4 kilomètres de route, amul pharmacie, c'est malheureux. Maa ngi woo ordre des pharmaciens ñu approché collectif bi fi nekk, au moins ñu mën nu defal pharmacie.
Fii école amu fi, rawatina public. Benn privé moo fa nekk te doyul ci askan wi yëpp, rawatina ci ñi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw.
Amuñu école publique bañ fi dëkkee ba tey, parce que man 2016 laa fi ñëw. Bañ fa dëkkee ba tey amuñu fa benn école publique bu fa nekk. Benn école privée moo fa nekk, te privé bi mënul yóbbu ñëpp, parce que ñëpp tamit amuñu moyen bi pour dem fay ci privé bi.
Benn école primaire moo fi am, mooy école Daaru Rahman.
École boobu en 2000 lañ ko sàncoon. Bi ñuy sànc école boobu, xaj na ñu bëri dëkk gu ñu woon fii, mais école boobu moo polarisé depuis Darou Rahman fee ci kaw, depuis Guy Àjjana presque ba fii. École bi mu ngi def plus de 1300 élèves. Xale yi di dund lu metti. Double flux, xam ngeen ni baaxul ci benn xale, double flux baaxul ci benn milieu, mais nous sommes obligés, nous sommes obligés. Xale boo xam ne bu jàngee tey, balay jàngiwaat beneen jour lay jàng, muy deux fois ci semaine bi. Xale boobu lan lay dugal ci xelam? Bu jàngee tey, balaay jàngiwaat fàtte na lu nekkoon ci xelam. CEM bi sore nañu, dañuy dem ba Takko. Élèves yu bëri bàyyi nañu jàng, surtout xale yu jigéen yi bàyyi nañu jàng ndax sorewaay ak yenn saa yi dañuy fekk seen parents yi dañoo jël retraite, mënuñu leen abonné ay oto. Benn école privée moo fi nekkoon, muy école bi nekk fee devant, école bi nekk fee ci kaw booy dem Sédima, moom dong nga fi nekkoon. Xanaa léegi la fi beneen école privée ñëw, te boobu mun naa wax sax si social lay gën di œuvrer.
Dans le cadre de mon programme, maa ngi bëgg lijjanti une dixième école élémentaire boo xam ne c'est pas loin de cette école, ce sera peut-être à 500 mètres ou 1 kilomètre de cette école là. Ça pourra désengorger déjà l'école là qu'on a, mais également permettre aux populations de ne pas faire le détour pour ñëw ci école Darou Rahman. Ma fixer leen foofu, comme ça mu mën a désengorger. En tout cas, avec les moyens du bord, on est en train de prendre en compte les difficultés de Salama, parce que ñu ngi jëm a jegeel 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 infrastructure yi. Infrastructure yi nga xam ne mooy les infrastructures sanitaires nga xam ne dafa sori woon, ñu ngi koy jéem a jegeel. Li nga xam ne mooy infrastructure scolaire nga xam ne dafa surbooké, ñu ngi koy jéem a désengorger par la création d'une dixième école élémentaire. Également les sécurités, également ñu ngi gën a bëgg a rapprocher les forces de défense et de sécurité en créant un commissariat de police fii ci biir Darou Rahman wala ci biir Salama wala Jaraaf, fu ñu ko mën a def rek. En tout cas ñi ngi jegeel pour que l'équité territoriale soit respectée.
Wàllu kaaraange itam na sax fi lool, ndaxte éclairage public amu fi. Moo ne dey ñi ngi jege loolu lii di centrale bu Kounoune Power.
Centrale bi mi ngi nii jege ñu à 0 mètre, éclairage sax amuñu ko. Insécurité totale moo fi am. Barki démb ba ma demee Tëngéej, dama julee Jakarta, mu ne ma saay foofu doy na sëkk, parce que dama ñëw ba fii, waa ji wàcce ne ma indil Jakarta bi pour que nangu ko si man. Dama xeex ak moom pour jëlaat sama Jakarta, mais foofu dootuma fa demati. Ma ne ko ma weddi ko, mu dëggal ko. Ma xam ne insécurité totale moo fi am, parce que amul éclairage fii. Te centrale bi normalement ku toll woon sax Sédima, ku toll woon rond-point Kër Ndiaye Lo fay, war nga mën a gis ni fii leer na nañ, mais éclairage amu fi. Ñun suñu yoon bi dañuy làqatu des fois, ay da ngay yore dara ngàññaay pour ku leen koj nga mën ko dóor, mën a dem sa yoon. Est-ce que foofu lañ toll ak réew mi fii fu ñu toll nii, ñu ne dañuy émerger? Kon donc ñun sentiruñu suñu bopp.
On est en train de voir un site bu mën a abriter un commissariat de police. Bon, wax naa ko bërki dem bi ma demee Darou Rahman, bi ñu def pose première pierre maternité bi, parce que fii ci ginnaaw rek ñi fi tabax poste de santé, à côté dañ fay tabax maternité. Def nañ pose première pierre bi dimanche passé, mooy bërki dem ba. Incha Allahu rabbi, également à côté bëgg nañ fa samp poste de police wala un commissariat de police boo xam dina mën a desservir les trois quartiers de Salama, mais également les quartiers de l'intérieur.
Fii nag ay société yu ci mel ni centrale bu Kounoune Power mi ngi fii, Sodekip, Eiffage, Witelec, Sedima ak STC, waaye ñoom ñëpp amul kenn ku ci respecté lii di responsabilité sociétale d'entreprise, bu ñu sukkandikoo ci askan wi.
Centrale Kounoune bii fii la ñu fekk, fii la fekk ci population yi. Bañ nañ ko ba am na testeur boo xam te ñu ngi koy taxawal ci biir école Darou Rahman. Chaque 15 jours wala chaque semaine dañ koy yóbbu Institut Pasteur, te lu ñuy déceler ci loolu waxuñu ko kenn. Mais nag boo duggee ci biir école Darou Rahman, jël rouille bi, gis produit bi nu muy def ci ay palanteer école en fer yi, xam nga ni loolu bàyyul santé population, xam nga ni loolu bàyyul xolu doomu aadama. Kon nag war nañu mën a am taxawaay boo xamante ne war nañ ko jëmale ci population bi. Na population bi bu révolté woo dafay metti, mais comme li ko monsieur Ndiaye wax léegi, nous sommes une population civilisée, mais nag suñu civilisation du dem na ba ñuy xaw a rey nag suñu ay population. Santé bi dafa cher, santé bi cher na. Na centrale bi subvenir population bi, nañ leen taxawu, xam ne metti na, waaye état itam na ci dugal loxoom ndax sonn nañ.
Il y a la centrale qui est là, il y a l'autre là, Caterpillar, Sodekip, centrale Kounoune Power, il y a Eiffage. Donc RSE moom lu ñu war a def la, lu nekk du yoon la, c'est pas une obligation nag, mais yoon la, yoon la, dañ ko war a def, parce que mënoo fi nekk di brasser ay milliards, Alors qu'il y a des populations qui souffrent, soxluñu xaalis, on a besoin d'être accompagné sur les infrastructures. Ñun daal, ku ñu jàppale la ñu bëgg. Sodekip mu ngi fi, Eiffage mu ngi fi, bon, Sedima mu ngi de l'autre côté.
Ci yooyee entreprise nag bokk na ci itam ñeenti carrière yoo xamante ni dañuy yëngatu ci wàllu béton ak wàllu suuf, di leen jural ay feebar te amuñu kenn ku leen ci dimbale.
Société yi nekk ci gox bi, les entreprises, li laay war a suuli nañ dugal seen loxo ci population yi, ndax mbënd bi bu ñëwee ñu dañuy sonn. Ñun ren bu dul woon commune bi ak mairie ville, commune nord ak mairie ville, kon ba heure bi yéen fi ñu toog ñu fa toog, kon ba heure bi xale yi duñ jàngi école, kon ba heure bi jigéen ñi duñu dem marché ndax duñu am fu ñu jaar. Oto yi jiyee yokk nañu paas yi, oto Daaru Rahman yokk nañu paas yi, kon nga xam ne metti na. Kon nag damay ñaan li laay war a suuli, ñun bu ñu leen sant yéen ñi ngeen xamante ne tey jóg ngeen ñëw fekk si ñu taataan suñu ay difficulté, ñu bëgg ngeen yee mattale ka àggale ko feneen. Ñu ngi leen di sant nag bu baax a baax a baax, di xam ne au moins yéen xam ngeen ni ci population bi la ñu bokk.
Carrière yi moom, man sama doom, man maa fii pratiquement sax dafa am problème mu de respiration, à dire vrai, parce que axe bi fu mu nekk la, dëkkuwaay fu mu nekk la, y a la poussière aussi. Li ko causé carrière yu bari la, wax nañ ko, ak également dëkkuwaay bi nu mu mel fii. Mais démb rek Yàlla ma tiim xam na ni bi may xëy ci carrière yi laa jaar, dama gaare sama moto, ñaari ñetti carrière yëpp dem naa gis leen, ni leen foofu ñu def carrière mënu nekk carrière. J'ai demandé aux responsables ñu mu jël ay dispositions, parce que ñun on va amener des sommations pour leur demander de quitter, parce que déjà fu ñu nekk noonu amuñu benn autorisation pour nekk fa, kenn tegu leen fa, ñoo fa teg seen bopp. Comme ñoo fa teg seen bopp, nañ fa jëlee seen bopp. Bu ñu fa jógul, ñun on va les faire partir. Loolu mooy réalité bi.
Beneenuk jafe-jafe goo xamante ni ñoom askan wi nag daal dinañu ko becci moo di rek ñàkk sëkk, maanaam fu ñuy denc seeni way dawlu, muy mbir moo xamante ni itam soxal na leen lool. Mbokk yi, xarit ci ñu seetaan, mu doonoon kon seen émission Sama Gox Mon Quartier fii ci axe bi nga xam ni moo ñeel rond point Sedima jëm rond point Kër Ndiaye Lo. Di jaajëfal bu baax nag Madani Marega ci wàllu caméra bi, niki noonu Pa Faye ci wàllu logistique bi, waaye itam Pape Diène Ndiaye ci réalisation bi ak Madi ci montage bi. Sen TV di leen dig daje ci beneen gox, demati xool askan wi nañu toogee, la leen neex ak la leen naqari ca fa ñuy dund.
Sama gox. Sama gox.
Sama gox.
Sama gox. Sama gox. Sama gox.
Sama gox.
Sama gox.
Mon quartier.
Sama Sama gox.
Ku xam gën di xam.
Sama gox, mon quartier. Sama gox.
Sama gox. Ku ñàkk gën a am.
Sama gox.
Li ma neex ak li ma naqari na may dundee ca diwaan ba.